Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi tey 10 heures ci Assemblée nationale, daañu fa yóbbu loi numéro 17 2026 bi nga xam ni mooy tax ñu xoolaat constitution bi, muy révision bu ama am solo bu bari lool coow. Dinañ ci dellu soit. Député majorité bi di waa PASTEF ci Assemblée nationale woo ñi nga xam ni ñooy waa Sénégal ci Assemblée nationale ngir assister li nga xam ne lu historique lay doon ci wàllu boobee. Dinañ ci dellu soit. Dinañ wax itam ci xibaaru bitim réew, toftal ci xibaaru sport. Bu ngeen ñu toppee, ñu faram fàcce ko. Waxtu la député yi joxante rendez-vous ci Assemblée nationale ngir soppi loi numéro 17 bi xoolaat constitution, muy révision de la constitution. Bari na coow démb ak léegi nag. Majorité bi foofee ci Assemblée nationale ni lépp lu mu laaj ci ñu gunge ko boobule xët muy constitution doon li ñuy àttewoo fii ci Sénégal, wàccuwante nañu ak lépp loo xam ne laaj na ko. Te it nag dañ ko méngatle ak li nga xamante ni bii moom la ñu daaloon ci seeni ay charte campagne, ni ki itam bàyyee ko ci dialogue bi nga xam ni amaloon nañ ko fii ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Amadou Ba, di député bokk ci Pastef foofee ci Assemblée nationale.
36 président bi nga xamante ni dañ koo gagné élection avant keneen ki di def prestation de serment, bu mu fi signé ti dara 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 loo xam ni day yàq, day engagé koomu état, day engagé suñuy ressources naturelles. Loolu moo ngi ci constitution bi. Bu mu signé benn accord, bu mu leb, bu mu def dara, parce que gagné nañ ko, na toog expédier les affaires courantes, mais mu yam ci loolu. Mais bu mu tayleeti réew mi, parce que xam nañu day dem. Yéen lépp dégg ngeen sax président Diomaye ni la bi mu yéegee ba yëg yenn yi, dafa woo président Macky ni ko lii ngay def, arrêté ko. Tey nag leeral nañ ko cadre baa ngoog. Président munul, ministre yi tamit kuñ ci gagné dañ naan la bul signé, bul def, da ngeen expédier les affaires courantes. Loolu jàpp ma ni am na koo xam ni bëgg nga ko fee dindi. Leneen li ñu indi mooy ñu ne président de la République, te foofu lañ doon wax ci dialogue, ku dem page 19 dialogue, président de la République mënatul nekk ci parti politique. Mais loolu depuis CNRI la woon, assise yu 2011 yi ba heure bi, dañu ni loolu moom mooy gën a tax président topp parteem ba mujj indi ay lor ci kii bi, ndax day fàtte état bi, day jaxase parti beeg part réew mi. Loolu ñun mu nekk assise bi, dialogue bii ñu mujj, point de consensus la, maanaam ñëpp ñoo juboo, te président moo ci engagé wu ni man dialogue bi lu fa am consensus j'applique. Ku dem page 19 di nga gis ni président tere ko mu nekk président de parti ak président de la République. Loolu dialogue bi la woon, engagement wu Pastef la, engagement wu coalition bi la, te dialogue bi moo ko def. Loolu lañ ci delloo si waat.
Ba député ci Assemblée nationale bokk ci majorité bi Pastef foofee ci Assemblée nationale. Coow li nag mooy est-ce que procédure bi awale nañ ko fi ñu ko war a awale ci wàllu examen, xoolaat texte yi, méngatle kook li yoon wax balaa ñuy ëgsi fii tey? Question la bi ñu samp ci ancien président Assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye ci ndaje bi waa Pastef defoon démb ak taskatu xibaar yi. Nii la expliqué yi fii ba mu leer ci waa Sénégal, ñu teewlu ay kàddoom.
Procédure bi en trois temps la. Initiative bi am na, ñu ngi ci adoption, après approbation, lépp a ngi jaar yoon. Président ngi bind, président Assemblée nationale ngi bind, député yaa ngi voté, jaar na commission, intégré nañu amendement yi nga xam ne président indi na ko, analyser nañu ko, li ñu ci war a valider valider, li ñu ci war a invalider invalider nañu ko, ainsi de suite. Man fan la problème am, moom laay laaj ci jamono ji. Lu tax ñu bëgg a installer forcément un blocage dans ce pays wala un problème boo xamante ne nii maanaam day mel ni réew mi di dox? Déedéet, li ñu bañ mooy tey ñu am fi ay élections yu bëree bëree bëri. 2026 mën nañ fi am facilement trois élections, hein, si c'est pas encadré facilement. Maanaam 2024 ak léegi, présidentielle, législative, locale en principe bi nga xam ne war nañ ko def janvier, référendum boo xamante ne nii bu dee bii dañ ko bëgg a jaarale référendum, bu dee dañoo dissoudre Assemblée nationale peut-être 2026. Donc réew mu sonn, ñu ne dinañ ci am 5 ba 6 élections en l'espace de 2 ans. Lii tamit réforme yi da koy éviter.
Muy explication yu leer nañ ñi ci ki nekkoon président Assemblée nationale, tey muy premier vice-président Assemblée nationale, El Hadji Malick Ndiaye. Benn collectif a ngi nii bu boot lu toll ci 143 personnalités, muy 143 yoo xam ni dañu def seen benn manifeste pour xamle ni li ñu bëgg mooy nañ saxal loo lële muy loi numéro 17 2026 portant révision de la constitution. Donte woon ne ci beneen côté am na ñeneen ñu gis ni nañu ko génne teg ko ci suuf balaa mu yee leneen. Waaye personnalité yooye nga xam dañu nekk ci wàllu médical, culture ak ay universitaire, ñëpp jàpp nañu ni loolu lu Sénégal soxla la, ndax dafa bàyyeekoo ci dialogue bi. Te it nag day indi ak leeraange ci ŋàbbin, surtout ci wàllu ressources naturelles yi. Coalition Diomaye Président ñoom rejeté nañu kàddu yi, maanaam ànduñu benn yoon ci gàttal ak kàddu yi Pastef. Aminata Touré mooy seen superviseur, dellu saat na ci ni coalition Diomaye dana jàkkaarloog bépp xeetu doxalin bu méngoowul ak yoon. Mu ni ñu teewluy kàddoom.
Président de la République mooy décider kañ lay organiser référendum. Ndax li loi bi wax, c'est très clair. Loi nee na bu ko neexee, bu ñu ko yónnee loi bi, mooy xam ndax da koy promulguer wala da koy yóbbu référendum. Changement yu mel nii, parce que changement bi mooy dañoo bëgg a indi un régime parlementaire. En fait, àddina lu ko tas, régime parlementaire ci la bokk. Dem leen ngeen laaj Grande-Bretagne en 10 ans. Grande-Bretagne en 10 ans ñu ngi ak seen septième premier ministre. C'est-à-dire ñoom pratiquement premier ministre bi un an lay def. Ñun suñu réew yi nga xam ne dañ soxla stabilité, moo taxoon ñi doon xalaat, les bons constitutionnalistes de l'époque, ne nañu indi un équilibre: président am ay pouvoir am, Assemblée nationale am ay pouvoir am. Pouvoir u Assemblée nationale, ñëpp xam nañu ko, mooy voter les lois, mooy it saytu li nga xam ne moom la gouvernement bi di def, di woo ay ministres di leen laaj ak yu ni mel. Loolu mooy li nga xam ne mooy lii l'essentiel. Te noonu nag Sénégal nar a doxee, parce que il faut aussi comprendre que li nga xam ne moom la ñuy wut fi ñu toll nii mooy faire croire à l'opinion, faire croire à l'opinion aussi internationale qu'il y a une crise institutionnelle. Il n'y a pas de crise institutionnelle au Sénégal.
Nee na waa Pastef dañoo bëgg a gëmloo àdduna bi ni leen dafa am crise institutionnelle te amu fi. Président itam am na pouvoir bu ñu ko yóbbulee loi bu ñu soppi, mu promulguer ko wala mu yóbbu ko référendum. Loolay kàddu yi Aminata Touré. Parti démocratique sénégalais ñoom nee nañu ànduñu ci révision boobee ñu bëgg a def ci constitution bi. Waa Aar Suñu République ñoom itam nee nañu na ñëpp def mobilisation tey ci altine ci buntu Assemblée nationale ngir kat waa Pastef bañ a jàllale boobu la révision constitutionnelle. Abdou Mbow moo wax ci seen tur, nañ ko déglu.
Mooy di wax ne dinañu fexe aussi initiative yi nga xam ne mi ngi juddu yépp ci réew mi, ñu xool nu ñuy fexe ba jokkale lépp, ndax nag citoyens yi ku ci ne yaa ngi am nooy wax. Am na ñoo xam ne nee nañ dinañu fexe Assemblée nationale, député yi duñ fa dugg le demain. Am na ñoo xam ne nee nañ dinañ dem ci grille yi. Am na ñoo xam ne ñu ne dina ñëw ñaxtu, waaye dañuy wax ne le 29, képp koo xam ne sénégalais ca na nga xam ne noonu nga ko xalaate ci forme républicaine nag ak citoyen, parce que ñun woote wuñu yàq, woote wuñu sàcc, woote wuñu toj, woote wuñu yàq li nga xam ne am na ci réew mi, ndax ñun ay républicain lañ. Ndax suñ nee aar suñu république, neewuñu dañuy dem taal essence, neewuñu dañuy dem def la nga xam ne mooy ay cocktail Molotov pour rey ay nit, neewuñu dañuy dem toj ay bitigu jàmbur. Déedéet, dañu ne dañuy xool la nga xam ne république ak citoyenneté loolu la laaj. Te loolu nag ñu ne sénégalais mu ne suba muy le 29 dañuy def naka sudul noonu ci assemblée. Loolu lañu bëgg a def. Ku ci ne nag na nga xool na nga xam ne république joxe na la ko sañ-sañ nga ñaxtoo noonu. Terewul dinañu fexe képp koo xam ne sénégalais nga te yaa ngi wuyoo république, bëgg a aar république, nga wuy ci loolu. Lii moo toon ndaje bi moo.
Incha Allah lépp luy xew ci Assemblée nationale di ngeen ko dund en direct ci Solo Média. Daañu leen ko toppal du début à la fin, comme ni ñu leen toppalee li am démb ci conférence de presse yi ak itam dogal yi nga xam ne moom la ñu jël foofee ci wàllu jàngat ak yu mel noonu la.
Ñu wax ci leneen lu bokkut ak politique, muy 11eelu plan d'action bu Alliance des syndicats autonomes de la santé, ASAS. Nee nañu gouvernement bi da leen respecté wul, ndax kàddu yi mu waxoon tous la ci deful. Tey la seen situation gën a metti. Administrateur syndicat ba, Ousmane Diouf la tudd, moo ko wax.
Waaw, And Gueusseum dafa décider wéyal xeex bi nga xam ne moom la ajandi woon, ndaxte dafa remarqué ne nguur gi fi nekk nii deful dara lu dul toppi ci tànk bi fi jóge, maanaam stratégie de pourrissement, ten defal layaam layaame pour gën a yéexal li nga xamante ne moo ko warloo ak liggéeykat yi, muy application accord yi. Moo tax And Gueusseum daal di décider ne day wéyal ak 11e plan d'action ba nga xamante ne li ci gën a fes mooy grève 2 fan bi ñuy def le jeudi 10, le jeudi 9 ak le vendredi 10 juillet bii di ñëw, jeudi 9 ak vendredi 10 bi juillet bii di ñëw, pour obliger nguur gi mu ñi nga xamante ñoom ñoo amagul indemnité de logement, muy contractuelu ministère yi, muy contractuelu EPS yi, muy travailleur des collectivités locales yi nga xam ne ñoo nekk ci santé bi, ñooñu daal di mun a jot li nga xamante ne seen morom yi am nañ ko depuis 2022. Beneen bi ci tegu mooy plan de carrière yi nga xamante yenn yi ay signature diplôme la, yenn yi ay formation la yi nga xamante ne d'accord nañ ci, nguur gi daal di ci taxaw temb pour que ñu weesu loolu. Beneen bi mooy parcelles yi nga xamante ne moom la ñu amoon dagga xolpa te nguur gi bi mu ñëwee teg ci loxoom, mu daal di ko jébal liggéeykat yi ba ñooñu mun cee bénéficier wu ak seeni njaboot.
Mu nekkoon waa ASAS di syndicat boobee boot waa Kër Docteur, nekk ci seen 11eelu plan d'action ci gouvernement bu respecté wul ay kàddoom seen diggante. 14 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi waneen xët ci xibaar yi. Sport, ñu ànd ceeg Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, El Hadj Mansour.
Ay ci ma bàyyi la nga doxal.
Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, ñu ngi koy waajal ci anam yu mucc ayib fii ci biir réew bu Sénégal. Démb nag ci dibeer gi amal nañu ak la ñu duppee randonnée pédestre bu yaa boo xam ne jógele nañu ko fii di kon monument de la Renaissance jëm ba ca diwaan ba ñu duppee place du Souvenir africaine. Loolu nag di ab ndaje bu yaa dox dox boo xamante ne maanaam randonnée pédestre boo xam ne daanaka ñu bëri fekkee nañu ko, muy ci gouvernement bi waaye it yeneen yoo xamante ne bokkuñu ci gouvernement bi. Ndaje la boo xam ne jawrin bi yor wàllum communication bu ko gouvernement bu Sénégal daal dina yëkkati ay kaddu, xam ne kon lii lu am solo la ngir ñu mën a jëm dox ci xew-xew boobee nga xam ne ay junni junni nit ñoo ñëw ci biir réew bu Sénégal. Njiitaluk comité olympique ba di kon Ibrahima Wade rafetlu mbooloo ba ñëw, waaye it ca wet ba woo leen ku nekk ci ñoom def mbir bi yëfam ngir ñu mën a daal di réussir xew-xew boobee. Ibrahima Wade, ñu déglu ay kaddu.
Ci tollee fii dafa am capitaine. Capitaine bi dafa takk brassaaru capitaine wagu fépp foo xam ne war na fa jaar ci infrastructure yi, fépp foo xam ne war na fa jaar mu jaar fa. Ba tey jii ci wàllu préparation, alhamdulilah, pare nañu. Sénégal pare na, Afrique pare na pour dalal àddina bi. Tey jii lii nga xam ne moo ñu fi daje woon nag, monsieur le ministre de la Communication et des Relations avec les institutions, monsieur le ministre de la Culture, de l'Artisanat, du Tourisme, yéen ak bépp kuréel goo xam ni nekk na ci seen ndigal, tey lii ngeen defal Sénégal, defal ko ndaw ñi, dañ leen ciy gërëm bu baax a baax. Marche bi dafa wane ni yëf yi door na, wax nga ko. Ñuy jox rendez-vous ku ci nekk, bépp Sénégalais, bépp Africain, à partir d'aujourd'hui bu mobilisation bi dakk. À compter de ce jour, restons mobilisés, toute la nation entière, j'allais dire la nation sénégalaise, la nation africaine, pour que ce grand rendez-vous historique, nous puissions l'honorer.
Mu ngi noonu, mu nekk ay kaddu yu am solo yoo xamante ne yëkkat na ko kon démb ci Coupe du monde 2026 la ñuy weelee xibaaru tàggat yaram, jeexale ko foofu sax. Jàpp leen ne ñu ngay daal di waajal 16e de finale. Gaynde yi def nañu tàggatu ni ki démb gannaaw bi nga xamante ne jàll nañu ci meilleur troisième yi, qualifié it ci 16e de finale yi. Sénégal kon dina xëccoo ticket huitième de finale digganteem ak Belgique, àllarba lay doon bu 20h jotee La ñuy joxe coup d'envoi bi foofee ca Amérique, ca Seattle Stadium. Gaynde yi def nañu tàggatu démb, wax naa ko, groupe bi daanaka ñëpp mat na. Te it groupe bi mu ngay dund bu baax, comme ni ñu koy waxee, le groupe vit bien. Kenn kot dong moo bokkul ci tàggatu ba, muy Edouard Mendy, góol bu Sénégal, nga xam ne daanaka fi mu ne nii ñu ngay njort ne mën naa jongante match bi ak Belgique, donte amoon na ab gaañu gaañu, waaye nag ci gaawu ci di guddi gi jël na ab roppalaan dem ca Arabie Saoudite ci clubam Al Ahli. Ñoom ñoo ko woolu ngir xool wér-gu-yaramam, kon xool it la nga xam ne moom moo jëm ci taxawaayam, est-ce que dina mën a wéyal compétition bi am déet. Waaye nag ci xibaar yi ñu mujjee jot, nee nañ daal lañ ca mën a am daal yaakaar na am na ne moom mën naa pare ba jongante 16e de finale yi ak Belgique, nga xam ne kon àllarba la ñu koy jongante. Xibaar boobu it daañu leen ko toppal fii la ak ëllëg. Lépp lu ci am daañu ko leen ko leeralal ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Alaaji Mansour, ci Coupe du monde bi 2026, ñu jeexal ak affiche yi am ni ki tey. Laata loolu, jàppale ne démb Afrique du Sud génnee nañu leen ci Coupe du monde bi. Canada benn ci réew yi dalloo Coupe du monde bi, ndax xam ngeen ne Coupe du monde bi Amérique, Canada wala États-Unis, Canada ak Mexique ñoo koy dallool. Canada kon qualifié na ci huitième de finale yi, ñoom ñoo daan 1-0 démb. 16e de finale yi, équipe bu Afrique du Sud kon éliminé leen. Afrique du Sud di kon ñaareelu équipe africaine bi ñu daal di éliminé ci Coupe du monde bi gannaaw Tunisie ci phase de groupe yi. 16e de finale daañu ko wéyal ni ki tey 17h, maanaam 5 waxtu. Alaaji Mansour, Brésil dina jongante ak Japon. 20h, 8 waxtu, Allemagne ak Paraguay dinañu laale. Laata kon ci guddi gi 1h du matin, Maroc di jongante ak équipe bu Pays-Bas. Alaaji Mansour, di moo fi nekkoon ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram.
Maa ngi lay jaajëfal Lamine, jaa ngeen jëf yéen itam mbokk yi ci ànd bi ak Solo Média. Jeexal nañu xibaar suba gi, des leen ànd ak ñun niskis ñu ñëw jàngatal leen li gën a fës ni ay xibaar ci li yéenekaay yi xëy tey ci Sénégal. Niskis lay doon.
Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Solo Média Group.
La radio.